Sëriñ Touba ñii ñooy waa diiwaanu Saalihin. Ba ñu ko tàmbalee ànd ak Sëriñ Saaliw yàgg na lool, ñu gis ci moom sëriñ bi rek moo waral ñoom ñëpp ñu àndandu farlu takku ànd ak moom ci liggéeyub Sëriñ Touba bi. At mu jot seen jëf di gën di yokk, seen pësteef di gën di yokk, waaye ñu ànd ak Serigne Saliou Diouf mi nga xamante ne nii lañ ko batale woon ca lool rek la nekk, muy jàng ak jàngale. Ñoom itam ñu gis ci moom sëriñ bi, looloo waral waa diwaanu Saalihin ñu àndandoo def ko muy seen jëwrin. Bis bii nag ñoom ñi ñoo koy taaral, ñoo koy kulóoral, fu mu àgg rek seen expérience jógu ci, waaye seen loxo jógu ci. Président ngi nii toog di Serigne Cheikh Lo, di gor di jàmbaar, liggéey bi ñor ko, mu woo ci góor woo ci jigéen, waaye pëstéefam saa buñ ko gisee ci kanam rek daf nuy soññiwaat. Sëñ Cheikh ngàcce nga laam. Lu xew ci Serigne Saliou buñ dikkee da ngay takku laxasaayu ànd ak sa gaay yu baax yi, ñoom Baye Sam Ñang ak ñoom ñëpp, ngeen ni daal liggéeyal sëñ Touba rek. Danoo gis jëmm ji nag mu doynu muy Serigne Saliou Diouf, ñu fas yéene ànd ak moom. Waa diwaanu Saalihin am ngeen ndam. Bis bi bu réussité yéen la, nu mu mel yéen la, yéen a ngi ca waañ wa, yéen a ngi toppatoo taalibe yi nga xam ne ñoo ngi fi ñëw, waaye yéen a ngi ànd ak Serigne Saliou lépp rek. Kon sëriñ bi mu ni lu mu leen sant doyut. Sëñ Saliou nee na ñii fu ma àgg ñoom ñii la, lu taaru ci man ñoom ñii la, ndax waa diwaanu Saalihin bëgg nañ ma waaye def nañ ma jëwrin. Noo ngi ñaan nag ci benn fanu rajab bii nga xamante ni yéen a ngi ciy liggéeyal Sëriñ Saliou Mbàkke jàmbaar ji, seeni ndam yokk. Ndax tey jii kat alxuraan ji bari na lool, xasida yi bari na lool, tudd yàlla bari na lool, waaye tey jii fii kat ci jannatul mahwa saa bu benn fanu rajab yëkkati ko rek xel yi dem ci Sëriñ Saliou Diouf. Ndax bis bii kat Sëriñ Saliou da koo fonkoon, ci la daan sanc daara yi, ci la daan sanc kër yi, muy bis bu rafet a rafet. Kon nag tey jii la ñu tàmbali rajab, waaye waa diiwaanu Saalihin na ngeen xam ni sëñ Saliou bég na, xolam sedd na ci góor ñi ak jigéen ñi. Buñ tuddee sëriñ Cheikh Lo mii rek tudd sëriñ Sam Ñang, mel na ni tudd nañu ñëpp. Waaw, soxna Ami Diop moo jiite nisaawu yi, nga xam ne lii rek la sëriñ bi bëggoon, ay nit ñoo xam ne dañoo àndandoo nekk benn. Ndax ba muy wax ca Matlabu Sifaay, wala taqaasumin wala tadaaburi wala tanaafuri, waaye xatta nasira al muslimina xaasihin wa muminina muxlisina saalihin. Nee na bu nu xastante, bu nu jëwante, waaye buñ bàyyee yooyu yëpp dana nekk ay jullit yoo xam ni piir la ñu doon, yoo xamante ni dañuy bëgg yàlla, bëgg yonent bi. Kon nag bu ñu àndandoo di liggéeyal sëriñ bi, di ko jaare sa jëmm ju sell ji nga xam ne sa lépp day sëñ Saaliw, sa màndarga yëpp di sëñ Saaliw, adresse yëpp di sëriñ Saaliw, mu def la nii mu la def, ngay jàng di jàngale di wone sëriñ Saaliw nag ci façon bu nekk. Sëñ Fallou noo ngi leen di siyaare, sëñ Saaliw Saw noo ngi leen di siyaare, sëñ Elimane Mbàkke noo ngi leen di siyaare, sëñ Saaliw Si noo ngi leen di siyaare. Ndax yéen kët ca keppaaruk sëriñ Saaliw ga ngeen nekkoon, teete donga yëpp ngir bëggug sëñ Saaliw, muy alxuraan nekk seenub dënn akub yar. Kon sëñ Saaliw Saw bég nañu bu baax a baax. Sëñ Elimane wax naa ko léegi, sa digganteeg sëñ Saaliw ku nekk xam na ko. Ginnaaw suba rek la ñuy màggalal sa maam sëñ Abdou Dia borom Daaru Salaam du yooli, nga xam sëñ Tuubaa sama doomi xol la ko daan wooye, mook soxna Fat Ja ñu bokk wenn way jur. Kon boo dikkee bàyyi sa itte yëpp Ñëw ci sëñ Saliou mi li nga dikk ñor na la, ndax olof day wax ni bët mën naa gis, nopp mën naa dégg, waaye tànk fu mu dem dëgg la ci borom. Kon noo ngi ñaan jéego yi yàlla na ko sëñ bi def tuyaaba ak xéewal ci barkeb sëñ Touba. Kon bu ko defee waa diwaanu sëriñ Saliou danañ jox rek sëriñ Cheikh Lo mu yëkkati ay kaddu, bu ko defee mu jëmale ko ci bis bi, jëmale ko ci jëmm ji di sëriñ Saliou Diouf, ñu teewlu ko.
Billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbooloo mi toog fii, asalaamaaleykum kilifa yi nekk ci jataay bi. Ba ñu leen nuyoo, ziyaar leen, baal leen àq te di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm te it di ko sàkku ci yéen. Noonu la ñuy ñaanale Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko loolu suñu kanam, ba bépp naal bu mu naal ngir liggéeyal ko Serigne Touba mu defe ko lu kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanale it Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou mbook njabootuk Serigne Saliou ki yëpp, suñ borom yàggal leen suñu kanam ba lépp loo xam naal lañ ko ngir liggéeyal ko seen waajur wu tedd wa, suñ borom eggale ko. Noonu la ñuy ñaanale bépp kilifa, di santaat bu baax, di wax kàddu cant gi moom dañu koy jëmale ci Serigne Saliou Diouf mi toog, waaye dañu koy jëmale ci suñu kilifa yi toog suñu wet. Buñ ci tuddee ku mel ni Serigne Ilimane Mbacke mi nga xamante ne si suñ borom dogal na ni moom lañ àndal ci biir liggéey diwaanub Salihina rek, daanaka day jotale ñëpp ak Serigne Moustapha Sy mi toog nii. Daanaka buñ ko tuddee rek dafa mel ni dañuy daal di jotale ñu bari. Li ñuy seedeel mbooloo mi moo di Serigne Saliou day jenn jëmm la. Serigne Saliou Diouf mi toog, képp koo xamante si bokk nga ci daayira diwaanu Salihina, wala nga ciy soppe, wala daayira bi neex la, wala lu mën a doon, am nañ mbégte ci moom, mbégte moo xamante ni si xamuñu, xam nañ tàmbaliment ba xamuñu fu mu yem. Ndax damay jox benn misaal léegi rek, bi nga taxawee fii di ko sant di sant ci ñun Serigne Sam Niang mi nekk sans wet, xëy na sax bëggul lool kenn du ko def wax, waaye yàlla xam na ni fii mu toog sans wet laa Sëriñ Xaadim mi ma tama seede, tuur na fi ay xéewal ndax seede ñu seede ci moom. Ñun yàlla dafa dogal ne ñuy ay ndaw, suñu lépp ñu dëgmal ko Serigne Saliou, suñu xel suñu xalaat lépp mu ngi ci Serigne Saliou. Ñun ñi fi toog ñëpp kenn ku ne am nga wasila woo yaakaar, waaye am na lu Serigne Saliou def suñu xool yi. Wallaay xasim day am na ci ñoo xam boo dee seeni sëriñ sax donte am na luñ ca defit, waaye xaaj ba defuñu ko ca. Ndax daa am benn mbir mu mag ñiy wax, ñu ne Serigne Saliou daf ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci la Serigne Touba defoon ca mag ña, donte yelloowu ma ko ma barkeeloo ko. Ñun Serigne Saliou dañoo dimbali, Serigne Saliou dañoo teral, wëlbatiku ñu dëkk biir jannatu gii, donte buñ fi juddoowutit jige nañ ko, waaye nag mu boole ñoog jëmm joo xam dafa taqoon ak moom, muy Serigne Saliou Diouf. Doon na nit koo xamante ni si boo ko fekkul ci arxuraan ji yaa ngi ko fekk ci xasida yi, boo ca jógee boo toogee ak moom booy wax lu dul, boo waxee lu dul lu jëm ci sëriñ bi sax moom la nga koy wax safu ko. Heure boo toogee ak moom di wax yenn waxi rek wuyu la rek, jàpp ne la ngay wax amalu ko njariñ ndax jëmut ci sëriñ bi, ndax léppam ci sëriñ Touba la, léppam sëriñ Cheikh Saliou la. Ndax lan lañ defoon ci moom, moom la wéyale biir jannatu gii. Ñun diwaanu Salihina xam nañ ci dara, ndax daayira bii day yàlla xam na ne biñ koy taxawal, biñ ko waxee, xam nga lum ñu njëkk a waxa, ah baa du ngeen ci dugal ay caaxaan, bis bii may def day daray caaxaan du dugaluma ko ci. Daani waa baax na, dinaa ko jàngataat, su ma ko jàngataatee lu ci mën a nekk rek dinaa leen wax. Ñu toogaat ba mu yàgg, biñ fi ñëwaatee mu jékki-jékki ñu woo ñu ni ñu nangul nañ leen ko. Yàlla xam ne biñ ko njëkkee yëkkati mën nañu la doomu Cheikh Mouhamadul Mountakha fi la ko fekk. Boobu ni bis ni ki tey ànd nañu ak liggéey bi, ñu to doxalaat doxalaat lu yàgg, ñu defaat ko, defee ko sama kër. Doomi Sëñ Taala Mbàkke xalifa Soxna Fat Ja fekke ko. Ñu toogaat ba mu yàgg di ko def, leeruk Sëñ Moodu Ablaye Fall ñëw teewe ko. Heure bu ñu koy def lu bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa danañ teewe daayira bii. Te tur wii ñu ko tudde de yàlla xam na ne bari na kilifa yu ñëw di ko laaj lu waral nuñ def ba jot ci tur wi. Ndax kat maa ngi dégg ci mag ñi ñu ni Serigne Saliou mayu ko woon lu turandoo mi mu tudde leen diwaanu Salihina, ndax diwaanu Saliou bu ñu waxee mooy lan, dajee gaa yu baax yi. Kon ñun waa diwaanu Salihina Serigne Saliou dañ lay delloo njukkal, amuñu sa fay. Waat nañ ko ci Serigne Saliou, lépp lu ñuy liggéeyal Serigne bi ci lu baax ëllëg yàlla nañ ko séddoog yow, ndax doy nga ñu. Koñ bi kenn mënu fee taxaw ne yow ni Sëñ Saliou Diouf gis nga ko ci lu ñàkk fulla wala ci loolu, déedéet amut. Léppam ci sëriñ bi la. Moom boo ko yëgalee bis sax mu leer na bis bi amul njariñ wala bis bi ak puukar da caa dugg, da daal di jug, day jékki-jékki ni jug leen ñu dem.
Ndax moom doxul ci loolu. Kon yar gi ko Sëriñ Saliou defaloon mi ngi ñu koy defal, mi ngi ñu koy jàngat. Sëriñ Saliou, waa diwaanu Salihina sant nañ la, gërëm nañ la. Tey dani jaajëf ku jëfu du ko dégg. Dangaa jëf te jëf ko ci ñun, ndax da kat dangaa yaatal ni ko Sëriñ Saliou waxe woon, du ma fekk lu Sëriñ Tuubaa yaatal ma di ko xatal, waaye yow dangaa fekk loo xam ne Sëriñ Saliou da koo yaatal nga gën koo yàkkali. Ndax lan, ñun ay ndaw lañ, xamuñu dara, mënoon nañoo ñëw wax la daayira bi nga ne waaw, wala nga nekk fi di dajale daayira di def yeneen ak yeneen, boobaa du mujj fenn. Ndax lan, Sëriñ Tuubaa moo la teral, kenn mënu ci dara. Sëriñ Saliou moo la teral, moo ni jannatu gii ñu nekk, donte ay donga yu mag a ngi fi comme yow, waaye yow la ci sëñ borom binde bis bii muy benn fanub rajab. Sëñ borom moo la tànn te nangul nañ la ko ñun waa diwaanu Salihina, ñoo ngi lay sant di la gërëm, ndax suñu xol dafa sedd ci yow, amuñu sag fay. Waaye nag yéen waa daayira bi dama leen soññiwaat ngeen gën a góorgóorluwaat, te ngeen xam ne kat da ngeen am lu kenn amut. Li may wax saa su ne ci daayira, ku am lu kenn amut da nga koy téye ba duñ ko jël. Ndax ñun li ñu am moo di ba ca njëkk moo di bis bii bañ ko Sëñ Saliou kañ la ko dala taxawal, yàgg na. Ay nit yi nit, ay kilifay kilifa ñëw nañ fi ñaan si ko ngir bis bu mu ci doxal, mosu koo bëgg ndax lan ak puukarew àdduna. Waaye ñun bañ ko ko ñaanalee dañu koo nangul ngir lan, xam ne ñun ay ndaw lañ te sëriñ bi doo nga ñu ñor. Kon nañ góorgóorluwaat yéen mbokki soxna yi, laxasaay waat leen, donte seen ku laxasaay wàccut, waaye jaajuwaat leen te donte seenu mbir ku leen xool ci xelkoom ji. Da bi daayira bi bañ koy taxawal xelkoom taxu koo jug, dara taxu koo jug lu dul benn fanu rajab. Waaye xelkoom ji xoolal li ngeen ci jëf, donte jëf ji kii na néew na, waaye li ngeen ci jëf mosu leen koo fooge, ndax ba ngeen koy taxawal xelkoom taxu koo jug. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne chaque jour bu Sëñ Saliou waxee rek ñoo nga ca. Kon nañ góorgóorluwaat di wax ni nag góor yàlla yéen it wax xam leen ni Sëñ Saliou nee na mbir mi mi ngi nii seeni loxo, ndax ñu waxoon ca bis ba muy doogi dugg jege si rek, dani woon bis bi bu taw féexee ci ñun la, bu xatee ci ñun la, bu yaatoo ci ñun la. Kon ngalawaay nañ ko yaatal li des ci bisub tey bii ba guddi gi ba set, comme ni ko sëriñ bi bëggee woon ñu defe ko. Ndax lan, yàlla dañoo dimbali Sëñ Saliou bépp daara bu mu am rek ci lii la ko sance. Man damay toog ba si yàgg ma ni Sëñ Saliou Diouf dafa am loo xam ne dafa rëy, ndax keroog dañoo toog, yàlla xam ne ni toog fi ñu toog nit di woote di ñu wax ci jaar-jaar yoo xam ne ci moom ak diggante moom ak Sëñ Saliou dañoo yéem. Ndax Sëñ Saliou doo ko fonkoon ko ba ñàkk boo ko daa woo danaa ko Saliou wala ma Saliou moom mu ñëw jege si ma. Ak ndimbal la, du ci moom du ci kenn, ak ndimbal la. Sëñ borom moo tuddoon ne Sëñ Saliou lii ak lii lay am. Kon nañ leen góorgóorluwaat ñun waa diwaanu Salihina. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di sant bépp kilifa, di bàyyiwuñu kenn, di sant daayira yi ñu ko àndal ak association yi, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam rek dégguñu la rek xamal ne yow lañ ci jiital. Di sant it sëñ Mandiaye bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi tey bu yaatoo moom la, lu bari moo koy defal. Di sant it sëñ Saam Ñang mii, waaw, ndax da di koo xam ne jàmbaar, li may nekk jëwriñ barke Seexul Xadim nem ciy doxe, man mi jiite mbooloo mi doxewuma ko ci, muy sëñ Saam mii nangu na ci, da ciy def crédit chaque jour ak lam ciy def. Ñoo ngi koy sant bu baax ak sëñ Xaadim ak sëñ Moussa. Soxna yi nag bu ñu jiitalee soxna Ami Diop ak soxna Mama, danañ jàllale ñi ci def ñëpp. Di leen santaat bu baax a baax, di wax nañ góorgóorluwaat. Li ci des na xam naa dañ koy bàyyile bu guddi gi rek, bu ko defee ñu yeggale ko. Sëriñ Saliou, yàlla na sëriñ borom fay te defal la yiw te defal la tawfiix, yàlla na sëriñ borom faj suñuy aajo biir ak biti, sëriñ borom mën na ko te yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndokk nag daayira bi bi ñu ko tuddee xasida ak Serigne Touba googu, loolu dal na xel, ndax gone yi kat nii leen leen nàmtal mooy diine, mooy lislaam, lii rek la sëriñ bi bëgg. Ñu ngi sol sol gu jot, seen itte yépp di sëriñ bi. Te sëñ Saliou daa waxoon ni ku mu doon sa itte rek, ku sëriñ bi doon sa itte rek, yow jeexal nga ci, ndax sëriñ bi mooy lépp. Kon mère Ndiaye, ñoo ngi leen di sant bu baax. Sëñ Saliou nee na bég na teraanga yii nga xam ne jël ngeen indi ko ci bis bi, taalibey sëriñ Touba yi di ko xéewloo. Nee na yàlla leen su borom defal lu kawe seen njort ci barkeb sëñ Touba, ndax fekk ngeen fi ñii nga xam ñooy dongay sëriñ Saliou. Sëriñ Fallu ma nga nee toog, digganteem ak sëñ Saliou ku nekk xam na ko, waaye sëriñ Saliou Saw di jëwriñu donga yi, moom itam mi ngi nii toog, di jàmbaari sëriñ Saliou joo xamee daara yi ku nekk ràññee na ko ci ngir pastéefam ak pas-pasam. Waaye ñuy siyaare bu baax sëñ Elimaan Mbàkke, muy nit ku baax, ku ne xam na ni ginnaaw suba rek incha allah la woote ci Daaru Salaam Duyooli, muy dëkkub sëriñ Touba ba. Waaye digganteem ak sëñ Saliou ñépp xam ko, lu xew ci gox bi ñu gis ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye mu feggoog jàmbaar sëriñ Saliou si, sëñ Moustapha si moom ci xasida gu neex ga ku nekk xam na ko, kenn dootu ko fàtteeti. Sëñ Moustapha si, yàlla na su borom yokku leeram, taasu ci barkeem. Muy jàngkat boo xam ne jàngal na si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jumaa ji miin na ko lool. Sëriñ Moustapha si jàmbaari lislaam ja, ba bu ñu julli korite ak tabaski njabootam rek ñooy jàng xasida yi. Kon sëriñ Saliou jërëjëf, kontaan nan baax. Ku ne xam na ne magi koñ bi yëpp dikk nanu, koñ bi yëpp gës génn nanu. Waaye sëñ Fass Cissé bokkoon ci mag ña, maam baayam bu sell ba sëriñ Jëmm Cissé di jàmbaari lislaam, moom itam mi ngi nii teew na. Kon daal sëñ Saliou koo gisagut mi ngi ci yoon bi, waaye dani ma na nga def arrêt bu baax ci daayira Wakana Haqqan, ndax daayira bu ma ñor la, te gis naa ci ñoom pësteef nii ñoo xamante ne lañu ànd nag sëriñ bi rekk la. Sëñ Saliou Diouf moom mës ta wane boppam, sëriñ bi rekk lay wane. Boo wanee sëñ bi nag leen naan ku dul toppaate kuy toppaate, tubaarkàlla maasàlla, boo jógee rek ñu topp la. Noonu la sëñ Saliou def, bëgg sëñ Saliou, wóolu sëriñ Saliou, yaakaar sëriñ Saliou. Moo tax saa boo wootee rek njabootuk sëriñ Saliou gi ñoo fi jiitu. Kon waa daayira Wakana Haqqan, sëriñ Saliou nee na yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén. Nii ngeen tàmbalee ngeen di gën di yokk, di gën di yokk ci barkeb rajab, ndax rajab kat la ca ku baax ka waxoon rek, akrama ni teral na ma moom rajab. Te rajab kat yiñ ci diggee ak yu baax yi ci nekk yëpp bari na, waaye tey jii nag lañ koy doog a tàmbali muy benn fanu rajab. Ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba nii ñu ko teewe ren, yàlla nañ ko teewaat déwén. Waa daayira Wakana Haqqan, suñu borom yokku leen ba yéene yi ngeen am ci rajab am ko ci jëmm jii di sëriñ Saliou, ngeen matale ko ci barkeb sëñ Saliou. Kon xam naa dañuy dugg ci xasida yi. Te suba ba léegi ñu ngi jàng alquranul karim, te loolu rek mat na, matale na, ndax sëñ Tuubaa loo ko mas a jox rek dana la tegal foofu, waaye boo ko joxee alquran ñaari loxo la koy nangoo. Wa huwa alkitaabu lazi laa rayba fii hudan li kulli man yattaqi naaran bi tahaati. Alquran wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man afahu laqa saqawaati. Alquran kitaabun bihi narjo min allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bil ahda wa zanba wa sirka. Kon alquran moo ko itteeloon moom Serigne Touba. Bi nekk lu la yëkkati sax dane alquran rafahani alquranu rafan xafada man taqadahum man taqadumoo fan xafada. Alquran yëkkati na ma yëkkati ku dul suufeel, ku bañ sama jiitu man sëñ Touba da ngay suufeel. Sëñ Saliou mii nag alquran mooy itteem, te sëñ Touba moo ne rafaani alquran raf an xafada man saa ahoo taqadumi fan xafada. Alquran yëkkati na ma yëkkati guddul suufeel, waaye ku bañ sama jiitu gii man sëñ Touba da ngay suufeel ba faw. Kon alhamdulillahi bi la yàlla féetaleeg alquran, nga xam la sa sang bu tedd ba la ñu wax ne yoroon na ko ci ay donga ngir ñépp rek mu liggéeyal ci sëñ Touba, foofa rek nga teg sa tànk ca kaw ca kanam rek. Kon bu ko defee ñu jox sëñ bi sëñ Faasa mu jublu ci xasida yi, ubbil nu xasida yi.
Ndax bisub sëñ Saliou Diouf moom waxtaane sëñ bi, jàng alxuraan, jàng xasida yi rek moo fi am fii ba kere ñuy ñaan. Kon nag ñoo ngi ñaan ko fi teew ren, yàlla na nga fi teew bu déwénee.
Ay tuut tànk lañ. Tuut tànk yii.
Nee na ñun waa daayira Wakana Haqqan ay tuut tànk ñoo ci ëpp.
Man maag mère Ndiaye ñoo ciy mag.
Man maag soxna meer Njaay ñoo ciy mag.
Tuut tànk yi àjjuma jot 10 dërëm lañu.
Tuut tànk yi ajuma jot ku ne dana dikk teew joxe 10 dërëm.
Seen 10 dërëm yooyu.
Nee na seen 10 dërëm yooyu.
Bu ñu ko dajalee.
Bu nu ko dajalee.
Daaw siyaaree nañ Sëñ Muntaxa 30 junni.
Daaw siyaare nu Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général de Mouride 30 junni.
Siyaarub ren bii.
Siyaare ren bi.
Siyaaree nañ 34 junni.
Siyaare nan 34 junni.
Ci seen 10 dërëm yi ñuy dajale.
Te sun 10 dërëm yi ñuy dajale par àjjuma rek.
Di sant Cheikh Saliou mii nag.
Waaye ñuy sant Serigne Saliou Diouf mii nga xam moo nu ci nàmputal.
Cant boo xam ne am na commencement.
Cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee, waaye cant gi amul fu mu yem.
Ndax li ñuy jàppalee ci sunu gone yii.
Ndax sëñ Saliou lim nuy jàppalee ci sunu gone yi.
Ñun seeni ndey mënuluñ leen ko.
Nun seeni ndey mënulu leen ko de.
Seeni baay mënuluñ.
Seeni baay mënalu leen ko.
Ndax mi ngi nàmpatal gone yi ci yoonu lislaam.
Ndax moom day mi ngi leen di nàmpatal ci yoonu lislaam, yoonu diine,
Jàng ak jàngale.
jàng ak bëgg Serigne Touba.
Yar ak yar.
Ak yar. Loolu rekk lay def ca daaraam jee.
Man soxna Ndeye Lo
Man soxna Ndey Lo nag,
sama digganteeg Serigne Saliou.
Sama diggante ak Serigne Saliou,
Yàlla sunu borom rek laa koy seet.
Yàlla sunu borom rekk laa koy seedeel.
Yàlla mi am ak fay.
Yàlla mi am ak pay, Yàlla nanu ko fayal.
Yàlla na ma ko fayal. Ba lépp li ñu yéenante suñu diggante
Ba lépp lu mu yéene ci Serigne Touba ak sunu diggante yi, Sunu borom mottali ko.
suñu borom mottali ko. Di ñaan Yàlla suñu borom.
Di ñaan Yàlla sunu borom ci barkeb benn fanu rajab bi, Kóllëre gi, sunu borom sàmmal na ko Ba aljana.
Barke bisu benn rajab. Kóllëre gi. Suñu borom sàmmal ba àjjana.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf sëñ Massamba, lii taw feexe na lool ndax kilifa yii nga xamante ni ñoo ko fekk. Ku ne xam na ni waxtu wi tàbbi na, te it itte yi itam bari na lool, waaye ku am gan ñu mel nii, nit ñu baaxe nii, di boroom xam-xam, Yàlla baaxe ko xam-xamam mu ci jariñ mbindeef yi rek, mu jotaayoo ak nun, dañu bëgg doonte ñaari kàddu la rek nu barkeelu ko ci jëmm yu sell lii Cheikh Mouhamadou Lamine Touré mu baax mi. Nu bëggoon rek doonte ay kàddu la ñu barkeeloo ko ci bis bi, ndax bis bii kat day bisu barke, ndax li ci tabbi daa bari lool. Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante ni bu duggee rajab rek xel yépp dem ci moom, te digganteem ak sëñ Saliou Mbacke ku nekk xam ko, muy jëf ju rafet, di diggante bu rafet, di diggante boo xamante ni ku nekk dara ump la ci. Daan na wax de sëñ Saliou mi lim joxe ci jumaa ji su ma ko ci génne woon dana am lu daanu ngir fonkel gum ko fonk. Sëñ Saliou it ba mu taxawee Cheikh Modou Fadal julli fii ba pare daat ni man mii de maay sëriñ bi, bu ngeen ko noppee gis rek doomam ngeen di gis. Sëñ Saliou moo dëggal wax ci, daa yëkkati la nga xamante la yoroon jox ko sëñ bi nga xam ne ba mu paree daa dox ñibbi ngir dëggal waxi Cheikh Mamadou Fadal ci. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon Cheikh Mamadou Lamine donte ay kàddu nu mu toll rek ñu barkeeloo ko, buñ paree ñu taxawal waxtu wi.
Mbokk yi, liñ fi wax maanaam li yomb cee yombul nga mën cee teg la neen lu ko gën a kawe, ndax daanaka li ñu war a wax lépp jëwriñ ji wax na ko ci si jëmm ji. Sëñ Saaliwu mii ku baax la. Baatu baax nag kenn da ko mënta tas naan daa baax comme nangam, daa baax moom baax rek la, ndax baax moo fi indi woon yonente yi, moo fi indi woon kilifa yi yépp. Kon baax, baatu baax, baax kese la. Baax nag mooy turam, as-saalix mooy kuy baaxal, aji baaxal. Te aji baaxal jooju nga xam ne moom lañ ko tudde muy Sëriñ Saaliwu Mbàkke, moom ci loolu la nekk, ci loolu lañ xamante. Mu yor daara fii, al daaray alquran, di jàngal nit ñi, di leen yar, di leen teg ci yoon. Loolu muy def nag moo taxoon Sëñ Tuubaa sañc dëkk bi. Ku baax la, ku woyof la, jàngalekat la, yarkat la.
Jàngalekat la, yarkat la, feeñ na ci daara ji ak ña fay génne. Taalubeem gi tam yaatu na, ndax xelkoom ji ku ne gis na liggéeyam, gis nañ taxawaayam. Laneen lu baax lu nekk ku nekk teg na ci bëtam, te ni ko mbokk mi waxee du dugg ci ay caaxaan. Bëggul am po, bëggul lu dul sëriñ bi. Loola nag ca la àndeek mbokk yii. Kon maa ngi leen di dénk yéen mbokk yi, ngeen gën koo téye te gën koo jàpp, te xam nga ne bu ngeen ko jàppee jàpp ngeen ku baax, ku nekk ci aw yoon di dem. Te ku baax ku nekk ci aw yoon di dem nag, boo jàppee ci mbubbam fam jëm dana la fa jëme. Waxtu wi jege na, te kàddu yi ndigal rek la, ndax mënuma koo gàntu, waaye mënuma fee wax lu ngeen waxut, mënuma wax ci jëmm mi tam luñ ci waxutoon. Waaye kon li may mën a seede rek mooy lépp lu ngeen xam ci moom ci baax, la ngeen xamut ci moom ci baax a ko raw, te mi ngi ci biir. Ndax loolu nag ku woyof moo mel noonu, la nekk ci kaw rek ngay mën a xam, waaye la nekk ci biir digganteem ak boroomam la. Waaw, nit ku baax la. Baax daal weesuwut li taxoon sëñ Touba sañ ci dëkk bi nga nekk ci. Man foofu laa jàpp ne képp ku ci nekk rek yaa ngi ceeg baax, te képp ku yëngatu ci li baax dina la ca jàppale sa kemtalaayal kàttan. Ba daara ji ma yor fii, biñ koy wut moom mii moo ko wut. Waaw, bi mu yëgee ne bëgg nañ daara, noppalootul nelawatul ba keroog daara ji di tege ci suñ loxo. Saa yu fa jaaree di doxantu itam dafay jaar. Kon ku bëgg ku baax la, ku bëgg lu baax. Baax ak bëgg lu baax nag mooy moom lañ mën a taggee nit. Muy baat bu gàtt waaye baat bu fees dell boo xam ne nii moo taxoon yonente yi ñëw fi, moo taxoon sëriñ si ñëw fi. Kon ñu ngi koy ñaanal suñ borom guddal aw fanam te may ko wér, te yoon wi mu nekk suñ borom gën ko ca saxal. Yéen ñi ànd ak moom itam ngeen ànd ak moom ci yoon woowu, Yàlla gën leen dëgëral ngeen nekk ci gannaawam ci barke bis bu tedd bii darajab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.